Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Taala.
Boy, da ngay nuyoo normal.
Yow miy dagg nuyoo bi nag.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñi di seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen
Moussa Niangane derrière la caméra, Moussa Niangane derrière ce qui est en train de nous filmer, Moussa Niangane derrière notre objectif. Gars yi, asalaamaaleykum.
Alors canular bu bees ah.
Waaw, bu beesaat ah.
Ñu jàll direct ah. Bi pas dañuy woo benn boy boo xamante ne il est un peu connu, mu ngi def ay vidéo, mais moom c'est récemment am na benn vidéo bu def bu xaw a xale jigéen ñi wax si lu xaw a vulgaire yooyu noonu.
Ñu naan ni bu la desewoon 24 heures pour nga dund, lan nga siy def? Ñi naan ay nangam sangam. nangam sangam.
Ñi naan ay Damay dem uti góor, affaire yooyu. Léegi ñun dañuy def semblant, va se faire passer pour les policiers, dañ koy woo.
Pourquoi pas la DIC?
Ñu voilà DIC, ñu menacé ko.
Boy bi.
Tegal ko ay alxatir.
Xool.
Wax ko loo nga xamante ne ni ñi day tiit. Léegi ñu xool réaction, ñu dem kii ko.
Avant tout, yàlla nañ ko woo ba jot ko.
Bismillah, fas yéene ko ki nga xamante ne
Xool ci suuf del waxaale suuf naa waxaale ay commissaire ñaan commissaire kii, comprendre comme ça mu xam a.
Conditionnement moto bi moom la ko nii.
Bon, mos mos yes.
Allo, salaamaaleykum. Waaw, Cheikh naa ngeen def? Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah, c'est la DIC. Allo.
Comme coupé nga ah.
Moom maa ko coupé.
Waaw, comme coupé nga.
Waaw.
Rappelé waa ko.
Dama koy rappelé waat.
Voilà.
Lii dafa foog ne damay caaxaan.
Voilà.
Pourtant DIC laa.
Te boo ko waatee tem wala tem bloqué la wala tem du la jël. Tem du la jël.
Ñu war a am numéro masqué. Moussa, yoroo numéro masqué?
Amul crédit.
Ñaata la soxla si crédit? Man Orange laa liggéey.
50 000. DIC amul heure, dégg nga.
Cheikhouna, man la commissaire Fall. Xam naa nag peut-être xamuloo ñi nga amal affaire, moo tax ngay waxee nii. Waaw, récemment dañu gis sa benn vidéo buy circuler ci réseau yi. Y avait deux filles à l'intérieur. Ñaari xale jigéen yooyu, seen nijaay moo ñëw fii porter fi plainte parce que dañu newoon xaw ma seen sujet yooyu ngeen di def la, seen affaire de caaxaan yooyu.
Chef. Il y a monsieur Niang qui vous demande à la porte.
Waaw. Monsieur Niang?
Oui.
Dis-lui j'arrive dans 2 minutes.
Ok, d'accord. Mais respect.
Ok. Allo. Waaw, ma ne ñaari xale jigéen yooyu ay mineur lañu. Léegi yow, tu te permets nga jël seen image dugal ko, ñuy wax ci yenn kàddu yoo xam ne dafa déplacé. Donc loolu moo tax ay parents xale jigéen yi mer ba ñëw porter ci plainte. Maintenant man nekkul ni dama lay jàpp dóor la wala tëj la ci grille bi. Donc déjà, tu habites où?
Sama localité kay du ay buur ngeen bu ngeen xew lu leen jaaxal.
Dégguma.
Ma ne sama localité kay waru leen mën a jaaxal xanaa.
Aha.
Ñu ne ay buur ngeen yooyu.
Wala da nga fon ni yow boy.
Non, jàpp
Wéy ma, wéy ma, bul dugal sa bopp ci loo xamul. Bul dugal sa bopp ci loo xamul, parce que déjà xamuloo ban numéro moo lay woo, xamuloo suñu neexee léegi-léegi mun nañ ñëw fekk seen fi nga nekk. Mais c'est juste que bëgguñu la teg yenn métit yi, moo tax dañ la bëgg a yombalal. Loolu moo tax ma lay laaj fi nga dëkk.
Non, sama saay moom mënu ma ko jox. Ba lu toll nii moom, comme def ngeen ni ba li jël sama numéro ba kóol ma. Pour man, bu ngeen defee ay seen recherche ak yooyu, bu ngeen ñëwee sama gaal la, bu ngeen ma wooyee wala ngeen envoyé papier bu tax ma leen ne lii nii buuru ñëw ko, su boobaa man moom si avec plaisir, parce que amul lu ci ruux.
Amul benn problème, tu as parfaitement raison. Li nga wax noonu ci say droit nga nekk, mais jàppal ni li nga def, c'est de la diffamation illicite des images allusoires et baignoires.
Booy bi ñu ñëwee
Ah, loolu nga wax. Buum, buum, xam nga buum?
Buum, waaw.
Moom la ñuy takk seen waa kër yi ñëpp laa la wax, di leen diri càkkañ.
Yow, man ngay waxal de. Allo.
Allo commissaire. Am na ku lay woo suuf. Allo boy. Devine ka moo lay woo, ñan ñoo lay woo? Mas assistant. Boy, instant bi yaa ngi en direct sur la Sen TV, TFM, Canal Plus, RFM, A Plus. Sérieux?
Moom lu muy rek.
Mais yow instant yi maanaam yow tiitoo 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 woon yow.
Tiitul.
Parce que booy ma leen di filmer, am naa seen accord. Loolu tax instant bi mooy.
Ah yee.
Mais booy ay mineur lañ nag de.
Non mais booy ñoom ñoo validé de.
Mais yow bu la police doon woon ni ngay waxtaanee ak ñoom nan ay buum ngeen ay CFA, euro, dollar.
Ah, dama xam ne kat ñoom instant ñu toog ba heure bii nii di ma woo nii.
Waaw.
Heure bi ñu ma woo, non seulement ba pare envoyé ma aussi, joxuñu seen dara loo xam ne lu may préciser que ay buum lañ. War ma ne xaaral ma jaay leen rek.
Am na
Yow booy bi ku dëgër fit
En cas de wuyaay moom nee nañ laay comporté c'est que ni sama gëlëm dinaa gën a yaru.
Waaw, léegi mën nañ xam fi nga dëkk comme que léegi maanaam.
Waaw, sama saa mën naa ko jox lu ngeen ñëw si Aliou Sow rek.
Ah.
Yow tey rek ngay dee. Buum yaa ngi nii.
Buum yaa ngi nii toog.
Ñu nag buum yooyu liggéey. Waaw, baax na.
Mais yow neexoon na de yow.
Ok, merci.
Amal amal jàmm, amal jàmm.
Jàppal ni di nga dugg, mun nañ ko diffuser ci réseaux sociaux yi ah.
Non, waaw, man non, man ngay tuddee.
Dëgg ah, ñu dugal sa voix rek mooy feeñ sa fa.
Ok, no so.
Tros.
Gars yi, merci.
Ni lañ leen indi loon bésub tey ji, di leen ziaraat bu baax, di yaakaar tamit ci seen appréciation, di leen wax ngeen abonné, ngeen partagé, ngeen di liker
pour yokk ñu doole, ñi am puissance. Di leen xëy di reetaanloo saa su ne.
Bon, les gars, comme Mas l'a dit, hein, on vous remercie de notre netocisation de l'versionnement qui a essayé de nous chirurgiquer dans notre domaine, dont l'État essaie de balisoirer d'une façon.
Yow, moom. Sant Yàlla. Waaw.
Moussa Niang derrière la caméra, jaajëf.
Tey su.